Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Candidat yi ñu rëkkale woon ci contrôle parrainage yi, tey ji la ñuy jàll baa ñu jaare fa faxos ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A nañu 22 candidat lañu. Tey ci altine ji ca la ñu war a jàllaat ca kanamu commission contrôle parrainage ga ca Conseil constitutionnel ngir régulariser fa seeni doublon externe. Journal lay fa bind na Idi ak compagnie, jamono ji ku ci toog cim nen du toj. Pression bu mag ak tiitange gu rëy la yéenekaay bi gis na ci la ténéro politique yi nekk, ñu ci mel ne yi Idrissa Seck, Aminata Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Alaaji Malick Gakou, Bougane Gueye Dany, Aly Ngouille Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye. Donte sax bari na ci ñoom ñoo xam ne duñu am problème mu mottali li ñu manqué, li ci doy waar rek mooy ordre de passage bi, ndax ku njëkk a jaar ca kanamu commission ba yaa nar a ëpp sens. Enquête dina kay nañu deuxième tour contrôle parrainage tey la góom di way dëtt baam way deret. Ginnaaw Aminata Touré mi doon ŋàññ ko jébaane ni ñu organiser vérification parrainage yi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne premier ministre beneen bu fi woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne moom it faylu na ko ci candidat yi ñu téye ci contrôle parrainage. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na lu mat 26 ci ñoom ñoo xam ne Conseil constitutionnel la ñu ko sippi ba tax ñu déposé recours. Alioune Sarr, candidat bu coalition CAP 2024, ci waxtaan wu yaatu mu xëy séq ak waa L'Observateur, ma nga fay wax ne il faut que dañuy indi ay leeral ak i gindi ci fichier électoral bi ba ñëpp xam ci lan lañu sukkandiku bi ñuy contrôler parrainage yi. Walf Quotidien nañu xiini mi na guréy, maanaam ay doute yu mag a mag moo am ci fichier électoral bi. Aminata Touré ne ci xët bu njëkk yéenekaay bi, wax ji mooy fi ñu toll nii kenn tanewula ci ban fichier électoral la ñu war a gëm. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, moom li mu gëm ba wax ko ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy ñi ñu ko séqal mu di pouvoir bi dañoo teg seen système boo xam ne ñooy segg, ñooy tànn ñi ñu bëgg ñu bokk ci élection présidentielle ak ñi ñu bëggul ñu bokk ci. Tribune na ko dëggit, loolee mooy li am te dara taxul ñu def ko lu dul bëgg a xàllal yoon wi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir élection présidentielle yi mën a nooy ci moom. Mi ngi ñuy wax it moom journal Tribune ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, donte jàll nañu parrainage, taxagul seen dara leer, ndax alamaan yi ñu war a fay ba léegi fayeguñu ko. Leptoo fayto Point Actu li mu gis ci présidentielle 2024 yi ci waay Yewwi Askan Wi mooy doole ji mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko. Sonko maître du jeu, fu mu far fa la doole ji ëppe. Le Mandat mel ni ko naan ko ndax yaakaar nga ko, ndax Ousmane Sonko jamono ji wute wut ak nit kuy dund ci wàllu politique ñu gas ba mu xóot suul ko ca. Lise ko ne ko waaye suulagul ne ko rek àjjuma rek ay awakam déposé nañu ca Conseil constitutionnel seen mémoire de défense. Duel wala duo, lan moo ci am ci diggante Amadou Ba premier ministre ak Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur de cabinet bu président de la République? Ab laaj la bu Public yéen a kaay xëy samp ci xëtamu njëkk. Li tax mu samp laaj bi, nee nañu mooy ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci jamonoy Macky Sall jafe nañu gis ci réew mi ab premier ministre ak ab directeur de cabinet président yu neexoo. Li neex mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Compagnie aérienne bii di Air Sénégal, journal bi nee nañu mi ngi waaj a daloo juróom-ñetti roplaan yu yees ak plan de vol ak ligne yu yees ak avion yu war di départ ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Gorée Mémorial ba ñu fay def door nañu liggéey ba. Journal L'As moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk ba dañu wax ne keroog la ñu def pose première pierre bi, mu ne woon ci teewee njiit réew mi président Macky Sall. Mémorial bu Gorée boobee, la Sénégal nee nañu projet la bopp bi ñu koy nësër ak léegi mat na 30 at. Atum daaw minibusu Tata bi ñu taaloon ca Yaraax ba ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan, Source A xëy na ci ba dañu wax ne waa ji ñu naan Sayer Fall bokk ci ñi tuumal ne ñoo taaloon bus ba te mu dawoon dem Amérique, kilifa yu Amérique yi teg nañu ko loxo. Loolee ginnaaw mandat d'arrêt international bu bàyyeekoo ci doyen des juges bu Sénégal. Moom Sayer Fall nag nekkul ci kaso, mi ngi ñu tëye ci centre de détention de migrants bu nekk ca Pennsylvanie. Bi ko Américains yi jàppee ba wax ko li ko justice Sénégal di toppee, yéenekaay bi ne nañu li leen Sayer Fall wax moo di li ñu wax dara du ci dëgg, dañu ma tuumal singi li ma bëgg ma taj kaso ndax li ma bokk ci waa Pastef. Pastef akuk dogg gu mat sëkk, Soleil national nee nañu moom la ñuy xaar ci équipe nationale football bu Sénégal, ndax ca Côte d'Ivoire ga ñu jëm ngir jongante fa Coupe d'Afrique ba ñépp a ngi leen di xaar. Réew ya fa nekk yépp li goney Aliou Cissé yor mu di coupe bi moom la ñu bëgg a nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Record yéenekaay ne gaynde Sénégal yi tey jii ci la ñuy tàggatoo ak waa Sénégal ci match amical bu ñu war a football ak Niger bu 6 heures ci ngoon jotee ca stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Stade yéenekaay tudde ko bal de revoir bu gaynde yi laata ñuy dem Côte d'Ivoire. Sadio Mané di kenn ci gaynde yi, ndax dafay céetal soog a dem Côte d'Ivoire am ndax dafay dem ba ñëw soog a céetal ak lu mu ci mën di def. Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Sadio Mané takk na jabar. Kan la Sadio Mané takk? Source A nañu xale bi Aïssatou Tamba la tudd, 18 ans la am, ab élève terminal la buy jànge ca collège privé bu Mbaaw. Ku timide la, ku calme la, ku effacé la teg ci. Jàng na alxuraan it ba wàcc.
CCPS, comptoir commercial.